Allahu akbar, Allahu akbar.
Waaw, kon ñu daal di ñëw rek ci li nga xam ne mooy première laaj bi jógee foofa ci France. Ñu jaajëfal soxna soosu nga xam ne mu ngi foofu. Nee naa ko laaj na laaj bu am solo, muy laaj li nga xam ne mooy kiis ci koo xam ne xale yoo xam ne seen xel dafa naqari. Nee na doomam xelam dafa naqari. Ma ne ko donc dina nekk occasion boo xam ñëpp dinañ ci jariñu. Day laaj rek li nga xam ne mooy basmala bi, est-ce que mën nañ ci def li nga xam ne mooy xiis wala boo ko am na lan nga xam ne rek mën nañ ko utiliser ginnaaw amuñu ko leen koy bindal foofu, nan lañu mën a def ba seen xel doom yi neex?
Waaw, xanaa sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gërëm leen. Dama la mos a wax ni la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni xam-xam ab néeg la, caabi bi ubbi néeg bi mooy laaj. Alxilmu baytun wa miftaahuhu suhaal la wax. Nee na xam-xam benn chambre la bu ñu tëju. Soo bëggee dugg ci chambre bi, kale bi koy ubbi mooy nga laajte. Mu waxaat ni kuy laaj du juum wala ko koy lépp. Toujours ñaare en général juumkat mooy kiy joxe xel boppam. Moo tax laaj dafa bokk ci lislaam. Xam nga xam-xam bi gën a rëy ci xam-xam yi mooy ban? Mooy xaw ma. Saa yoonu wone xamoo, yaa ngi laaj a xam. Soo jàppee ne xam nga lépp nag, foofu nga taxawee dootoo dem. Moo tax ñun ñëpp ñu ngi xam ni kenn xamut, Yàllaa xam. Bu ñu Yàlla mayee ba noppi tamit, li ñu am ko su ñëw ngaa ngi wut ko la mottali. Wa ma utituhu min ilmin ila xalila. Yàlla nee na xam-xam bu fekkee géej la, lu tuuti laa leen ci may. Moom dafa préciser kiis ba noppi tudd benn place muy basmala. Kiis nag mën nañu ko amee fu nekk, waaye bu dee ci ni ñuy waxee nii nii nii, mën nañ ko tegtal foo xam ne pour mu egg fa du yomb. Boo demee ci alquranul karim, jëlal yonte Yàlla Suleymaan, biñ koy alphabétisé te bëgg xelam mën a mémoriser liñ koy jàngal, borom da ko wax ne ko bismillahi rahmaani rahim, fa fahamnaha Suleymaan wa kullan atayna hukman wa hilman wa saxarna maha Dawuda jibal yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Yàlla ni yonte Yàlla Suleymaan, fa fahamnaha, fexe nañ ba jox ko kiis ba mu comprendre texte yi ko profam di jox, nga xam ne lu prof bi bind ci table bi rek mën na koo lire daal koy xam. Aaye boobu ma jàng noonu, su fekkoon joti na fa moom, saa yoo ko jàngee ci ndox, ëf ko ci ndox, jox nit mu naan, lu mu jàng du ko fàtte. Fa fahamnaaha Suleymaan wa kullan atayna hukman wa hilman wa saxarna maha Daawuda jibaala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Jaratul sori sax, comme andi naa ko ci waxandew assis bi, ki koy topp saa yu ko déggee nii rek na ko bind. Waaw, fa fahamnaaha Suleymaan wa kullan aatayna hukman wa hilman wa saxarna maha Daawuda jibaala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Ndaw lu rëy. Wax na fi ni nga def ba am xam-xam mu jeex. Jàngale na fi it métier tëgg comme menuisier métallique. Wa sax na maha Daawuda jibaala. Jàngale na fi it fexe ba dégg làkku bàyyi ma, làkku bàyyi ma nga xam ni tey bu Musa Njibur waxee nga xam ni mu bëgg a wax, su xaj bi boowee nga xam ni mu bëgg a wax, même su fas nga xale nga xam ni mu bëgg a wax. Yu sabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin ci benn aaya bi nga xam ne kon soo ko comprendre dëgg-dëgg di nga mën a tëgg weñ, di nga mën a comprendre say leçon, te di nga dégg langue yu bari. Maanaam nekk benn un Sénégalais buy wax wolof, fexe ba ku làkk français nga xam ko, ku làkk anglais nga xam ko, ku làkk espagnol nga xam ko. Maanaam aaya bi daf koy maye. Wa kullan atayna hukman wa hilman.
Baat hukman mooy xam-xam yoo xam ne duñ ko bind ci téere. Da ngay toog rek ci jotaay mag wax ko nga comprendre. Waaye man mooy xam-xam boo xam ne dañ koy bind ci tab. Aaya bi rek dafa mën loolu. Kon maa ngi koy jox ku ko mën a comprendre nga bind ko bis boo koy seetaan film bi kiis bu gaaw a gaaw a ngoog ci élève buy jàng, ci mag mu xel ma neex ku mel ni soxna Mboose mi bëggee gaaw a comprendre mën na ko jël.
Boo ma joxee kaase ndox rek man ñu defaral ma.
Noonu lay def après benn.
Ndeysaan.
Boo demee ci soratu sabisma da nga dégg borom bi tabaraka wa taala wax ni, wax nañ ko fi ay yoon: sanuqri'uka fala tansa ila ma sha Allah. Aaya boobu borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko xam na ni sa xel neexut woon parce que mosoo jàng, waaye école bii ma lay dugal ak prof bi lay éduquer, lum la jàngal doo ko fàtte parce que prof bi ku compétent la. Te élève bi organisé nañ ko ba nga xam ne da ngay toog normal ban ak table boo xam ne kenn du la seene te sa tab la liñ ciy bind leer na. Kon sa nuquri hukka des na la jàngal njàng moo xam ne suñ ci noppee falaatan saa doo ko fàtteeti mukk ila ma sa ala lu dul dafa neex Yàlla, li Yàlla bëggul nga xam ko. Aaye boobu soxna Aysa, sa nuquri hukka fala tansa ila ma sa Allah boobu soriwul. Sëriñ yi daara yi dañ koy bind kiis 70 fois. Boo nekkee foo xam ne mënoo bind, xam nga bind lu ko wuutu loo xam ne moo jël place am, fu bind nekku kan moo jël place am, jeex na. Kon ñoom ñaar ñooy wutonte. Gis nga fii nga ma tontoo nii, fi ngay tontoo ñiy wax ni bind gàllaaj takk ko Aram, am nañu wax loolu assis. Ñoom dañu yëgul ba tey ni koo xam ne mënoo liir dañ laa war a bindal. Tey boo amoon tey gan kuy voyagé te comprendre numéro kër Assis 220 la, bu soxna sa nekk 221, nga fa benn kayit bind ko takkal ko ko ni ko boo eggee ba foofa nga tàllal kayit bi kenn. Boo joxee ne 221 nga laajte, bu eggee moom dana xam bu nee soxna Boose numéro kër gi lay laaj, xam nga waxu bind ko gàgganti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla wax na ko ci Alxuraan: maa kunta tatlu man kitab, musuñu la alphabétisé yow.
Illettré la.
Waaw, illettré nga yow rasul alayhi salaatu salaam, mënuloo liir tam. Te effectivement, est-ce que xam nga ne yonent bi alayhi salaatu ba bi muy génn àdduna mënul liir, te raw ñëpp assis? Loolu doy na waar de.
Torop.
Ku raw ñëpp te mënuloo liir, ah teg na ca ni ko wala taxutuhu bi yaminika, sa loxo musul def benn écriture. Yonent musul bind, te lii ma la wax Alxuraan la, te li ñuy bind lépp moo ko wax, musta bind. Mënul liir, te li ñuy liir lépp moo ko jàngale. Dégg nga ko, kenn jàngalu ko woon koo xam ne nit la te moo jàngal ñëpp. Xam nga loolu lu muy tekki? Raw bi mu raw nit ñi, koo xamante ni kenn alphabétisé wu la te ñi jàng ñëpp yaa leen jàngal, loolu day wane du suñu morom. Keneen koo gis ñu ni prof bi aka aay, prof boobu am na prof ku ko jàngal, ki mën a jàng ko jàngal, sëf moom moo raw ñëpp te kenn jàngal ku dul Yàlla. Maa kunta tatlu, mais bul ko dégg ci saayir de. Boo ma bëggee tontu fekk ma ci xaqiiqa. Boo ma bëggee wax ni jàngal nañ, dama lay wax waaw, mais prof boobu kan la? Suñu borom moo yónni Jibril ni ko boo demee defal ko message bii mu dugg ci moom. Mooy keroom ko wax ni ko iqra. Kon diggante njàngam, diggante suñu borom la ak Jibril la, mais du nit. Foofu nag dama fay jaar, waaye rek pour wax la ni sa noquri ko falaa tansa bi rek laa la bëgg a wax. Loolu beneen waxtaan la, xam naa ñoom dañ ko topp ndax léegi loo wax gaa yi topp ko. Waaw, sa nuquri ko falaa tansa ila ma sa Allah.
Ci sabi is.
Sabis rabbika axla kiis la. Ma waxaat ko ndànk, bu dee da koy bind: sa nuquri'uka fala tansa ila ma sa Allah. Mënoo ko bind. Li tax ma wax ne mënoo ko bind, Europe nga ne, Amérique nga ne, Londres nga ne, yor nga fa xale yuy jàng te amoo sëriñ bu mel ni Assis ci sa wet. Jëlal sa kaasu ndox nga tiim ko, nga jàng Fatiha, jàng sabis ba si foofu ci aaya bi.
Nga récité ko 70 fois bu la neexee. Ëf ko ci ndox mi, jox ko xale bi def examen. Mais bul baal, bul xaar nag ban ne examen bi semaine bii la de. Wolof nee na tip bi ub làmb luñ ci teg boobu moom duma la ci tontu moom xanaa Aziz xam nga ko, tip bi ub làmb.
Aziz xamu ko de.
Kenn du ko lekk ci suur bi.
Déedéet.
Xaar bi bëri ci.
Waaw.
Aziz gemb dogali lënd yi rëkk ay sa ne ko xaaral ma gàtte la ndax boo demee daan bu yàgg nga ko waroon def 2 weer avant mu dem ca fa ñuy defee musculation di tëb di dal, bu ñëwee nga jox ko kaasu meew, jox ko potu soom bi, waaye bàyyi ba bis bi.
Waaw.
Gis nga bu biir bi feesee ba mu egg fa buñ ko dóoree parce que day diis.
Dëgg la de.
Suur boobu du pour lekk, du pour leneen.
Dëgg la.
Waaw, wala fu lépp ko ni tib bi ub làmbu ci, doo ko lekk ci suuru làmbu ci. Lu mu bëgg a avant làmbu ci.
Koy anticiper.
Waa kay des na nangami weer de lekk bu baax assis, di naan bu baax, di entraîner bu baax, waaye bàyyi ba suur bi ay sa doog laa topp bu leen waree kur fuñ da nga mujj sax mere ko ci ne ko sa soom bi ma daane. Waaw, loolu la wolof wax ndeysaan, na nga dégg wolof lu ma doon wax ba ñëw foofu.
Ci sabi kii bi sabi isma.
Waaw kay, waaw, bul bàyyi ba ni examen bi ginnaaw suba la. Boo amee doom juy jàng te nga di ko suivre.
70.
École ubbi na, topp nga ko, del def saa yoo xëyee nga def ko, wala par ay fan yu ne nga jàngal ko loolu mu ne ko naan moom xale bi ba noppi, bu wàccee na nga teg ko ci taabalam. Bu soobee suñu borom xel mi dana neex, lu mu jàng dana comprendre. Léegi nga dégg mag bu la ni dama bëgg a jàng waaye sama xel neexul, moom tamit na koy def 11 fois ci ndox di ko naan. Sa nuqri'uka falaa tansa ila ma sa Allah.
Ginnaaw bi mu defee Fatiha ba pare.
Waaw, Fatiha moom toujours bismillahi rahmaani rahim dañ ci ñëw ci kanam ak Fatiha moom da ngay koy ubbee mbir benn yoon mbaa ñett, après continuer. Waaw kay, doo ko def loolu ngay def noonu. Sa nuqri'uka falaa tansa ila ma sa Allah. Gis nga saaru li ilaa fi Xurays ak aman kiis, ñetti yoon rek lañ koy bind ñun ci daara ji, bale ko ndox sam-sam. Ndeysaan, def naa am na soxna boo wax de, mu ne ma yaa ngi wax soxna si, soxna si day sàcc rek. Ma ne ko waaw, damay sàcc sama xam-xam. Soxna si sant Seck la, Mariama Seck, ndeysaan, mi ngi Paris. Ah, boo bindee sorut li ilaa fi Xuraysin trois fois, boole ko ndox sam-sam, bisu alxames wala altine bañ koy def ci daara ji, loolu kiis la bu gaaw a neexal xel. Am nag yoo xam ni moom ñaare foog nga am fu am suuf, nga gas sa pax ba mu tolloog fii ci pax mi, nga def ci ndox ba mu fees, sotti ci coxu dugub.
Waaw.
Nga jàng fàttee moom juróom-ñaari ëf ko ci donga daara yi, ku ne yow yaay asal sa bopp naan ko. Bala ngaa génn ci daara ji, Yàlla mën na laa dimbali nga mokkal Alxuraan. Su dee ci école bi it te sa diplôme dina bari. Gis bu baax a ngi noonu.
Lii laa fi Quraysh.
Waaw, boobu beneen façon la. Ñu bi ñuy dem daara ñun def loolu nañu loolu, sa xel day ubbeeku, maanaam man nga xam loo jàngu romb aussi mi waxtaan ak kenn rek nga arrêté ko dem sa yoon.
Saar bi yëpp ngay jàng.
Lii laa fay sax xam nga bariwul.
Bariwul kay.
Lii laa fi xuraysin ilaa fi rihlata shitaa'i wa sayf falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu' wa amanahum min xawf. Saar boobu dafa bari affaire. Mbaa yëg nga ni ku koy jàng doo ñàkk dépense.
Déedéet, ah, loolu de baax.
At'amahum min juu', Yàlla ko wax, ku bëgg looy lekk dee ko bari.
Macha Allah.
Mbaa yëg nga ni foo koy jàng day am sécurité.
Macha Allah.
Wa amanahum min xawf. Xoolal loolu assis, suñ borom nee na sécurité ak moyen ci lii daal froy la nekk. Soo ko yooyu jàng kër goo koy jàngee dafay am sécurité.
Macha Allah.
Wa amanahum min xawf, lépp looy ragal du fa dugg. At amahum min juux, da ngay am dépense su kër ak moyen.
Macha Allah.
Ba pare boo bëggee nag moyen de transport yomb la, mi ngi ci biir saal rihlatu shitaa'i wa sayf, Makkatul Mukarram. Suñ mësaa nekk jamono tàngoor dañuy voyager dem Medina. Rihlatu shita jamonoy sedd, wa sayf bu tàngoor jotee ñu ñëw Makka. Moo tax booy jàng saar bi moyen de transport da lay yomb. Boo nee sax mën nga am benn yundaay bu baax di yor sa benn mël fa di dox sa soxla. Waaw, secret yu bari ci nekk. Moo tax lii la fa xëy si wax nañ ko koy jàng 1111, noo mën a def ci kaw suuf bala ngaa faat di nga dem Makkatul Mukarram.
Ah, loolu jënd jàng, macha Allah.
Waaw, gis man jox naa ko ay nit yoo xam ne tey mën naa bu dul woon télé ma wax la diw ak diw jox naa leen ko 2 at yi.
Waaw.
Yëg naa ne am na ñoo xam ne dem nañ Màkka ñaari yoon.
Macha Allah.
Dem boo xam ne sax yow doo ci sonn, dañ la koy may foofu. Da ngay am moyen bi.
Macha Allah.
Dégg nga, loolu moo ci nekk ci biir. Kon ci kiis bi.
Am na nag bu dee ci basmala, ndax boo ci duggee day xaw a bari moom. Foofu fu affaire bi toll. Voilà, boo dee ci basmala da nga ko fay fekk. Boo gisee démb def naa fii nii, suñ borom tabaaraka wa taala moo wax Jibril giñ. Xam nga bismillahi ñu del si wàcc. Rahmaani rahim, basmala bii gaa yi nga xam ne moo leen yëngal jamono yi. Soxna sa ñeenti kalima la, mooy ñeenti baat. Bismillahi arrahmani rahim. Xam nga yaa ngi may wax keroog ni ma mook Alxuraan lu jiitu. Basmala fi jiitu Alxuraan lu ëpp milliard d'années. Am na yeneen nit ñoo xam ne wax na ne ci Alxuraan la bokk, waaye dañ ko jëkk a jukki ndax njariñam. Loo xam ni yonent Yàlla Aadama utilisé na ko baatu bismillah, waaye amul Rahman amul rahim, bismillah rek la wax. Yonent Yàlla noo utilisé na ko, mooy deuxième Aadama ca gaalam ga. Keroog bi ko waa bi muy waar waa dëkkam bi pour ñu gëm Yàlla te ñu lànk te mu menacé leen, te Yàlla nangul ko ñaan ga, ndax dana Yàlla rayal ñëpp comme duñ la gëm. Suñu borom ne ko jëlal ñi la gëm sa waa kër, mu jël 45 personnes. Nooxun am na fi 1000 at yu manqué 50.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, kon milliard doomu aadama nekk ci kaw suñu nga am ci 45 personnes bari la woo. Xam naa kooku bu doon candidat bi wote minorité la, waaye mu mer ni Yàlla comme woote naa woote nu lànk tukkalal àdduna, suñu borom ni ko jëlal ñi la gëm, mu jël 45. Maa ngi nag romb lu bari ndax histoire la, titre bi rek laa lay jox. Keroog bi ko suñu borom waxee ne ko jëmbatal, defaral gaal gi defar ko pour foog nga jëmbat garab. Moo tax baatu kun fa yakun jar naa firi. Koo xam ne bu nee na am mu am, assis bu nee du am du am. Or que ni ko nit ñi waxee demewul noonu. Xam nga dañ Yàlla lu ne moo ko amal, mais suñu borom xëyul xëy ni kat ne jonne naa nga amal ku bind nit ñi. Kon loolu mooy amal. Waaye nag condition bi mooy ñaata weer?
9.
Loolu mooy na am léegi mu am léegi. Aysa na judd noonu ko juróom-ñeenti weer, noonu laa xew tëdd te Yàlla mooy amal. Keneen ki nga déggee bu dee nitu Yàlla ñu ne bu nee na am mu am, avant mu koy wax daa fekk am na nangamet ci tur Yàlla, daa togg ba mu ñor ci baatam, nga xam ne bu ñaanee ci saas rek Yàlla nangu. Waaye ñaan boo xam ne da nga ñëw ñaan ko léegi mu sotti léegi te tarbiyee ko sa bopp du yombut ci yenn yi. Fokk nga def entretien ci sa bopp ba pare, nu doog laa jox, doog laa embauché. Entretien embauché noonu mooy ma nekk, mooy stage la xawma, ñu doog laa jël. Waaye doo ñëw fii rek ne mën naa métier sangam ñu la kay jël, du demee noonu. Voilà, kon nañ xam ni baat boobu suñ borom dafa bi mu waxee noohin ne ko na fexe ba wut gaal def ci ay taalibeem, jëmbat na fi garabi falaawu. Moo tax mu bëgg la xam ne newul na am am. Xam nga falaawu foog màgg 3 at 4. Ñaan goo ñaan Yàlla na nangul naa la ñaan, dinaa alak waa réew mi, waaye fa nga wuti gaal, noo wute gaal jëmbati garab ba garab gi màgg 3 at nga dog koo xar dagg bàyyi ko mu wow, nga dog koo xar xoos ko ba garab gi dañ. Am na nag xoos bi yu ci bari am na ci nag, yooyu moom beneen affaire la. Waaw, doog a wut say pont ak say dénk di takk ba gaal gi mat nga doog a départ. Ñaata at la? Lépp Yàlla pour diggante bi ñaan gënu nga, waaye balaa bal bee dal xañ naa ñu tuub. Di nga ci dégg foofu it ni yow boo amee ay njaboot te di leen éduquer, doo ko def na tooba saxal Baa ma sulli.
Mbaa mu sulli.
Boo leen Aysa na nga góorgóorlu de ci nangam, boo wax def ko léegi léegi léegi, boo ma nee waaw naa la bàyyi nga jëm foofu ngay jàngee loolu, ndax Yàlla sax noonu la defee. Keroog bi mu defaree gaal ga ba noppi, pour wax la basmala, moom la ko jox comme caabi. Gaal gi 6 weer la daw, taxaw dëkk bu ñuy wax jóodi yi, mooy tefes gi. Xam nga lan la doon dawee? Bu bëggee taal bismillah, du laal dara, day wéeru ci photo yam rek, bismillah, gaal gi daal tàkk, bismillah, gaal gi continue. Même su bëggee jàdd gauche mbaa droite, bismillah lay wax.
Incha Allah.
Bismillah yi ci bismillah Rahmaan rahim mujjuraa xaala gaal gay dawee. Su dee ba bëgg a freiné wa mursaha, bismillah lay wax mu taxaw. Xam nga 6 weer ku ko daw Ci ndox da nga taxaw def ku def pause, nit ñi añ, ñi nelaw nelaw guddi, ñi def nangam, nga départ. Mais saa yu bëggee taal bisimilah lay wax, gaal gi daw. Su bëggee taxaw bisimilah lay wax. Bisimilahi mujraha, bisimilahi mursaha, maa ko waxee noonu nag, waaye mu bisimilah ci diggante bi. Inna rabbi la xafurur rahim. Ku dugg ci géej gaal gi Yàlla yërëm la te jéggal la. Kon da ngay xool bisimilah mu tëb Rahman def rahim, muy bisimilah Rahman, bisimilah rahim moo am foofu. Kon lépp ñëwul woon. Passé na ko. Xool yonte Yàlla Souleymane ak Balxiis, la reine de Saba. Kere bi ko Souleymane di invité te bëgg mu ñëw, lettre ba lu mu ca bind? Innahu min Souleymane wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Loolu mooy papier en tête bi. Innahu, lettre bii ma lay jox, min Souleymane, mi ngi bàyyi ko ci Souleymane, benn jaamu Yàlla. Wa innahu, li mu la bëgg a wax mooy bismillahi rahmaani rahim, kaay ñu jaamu Yàlla. Loolu la yónnee woon buuru Saba bi daan wax Balxiis. Waaw, réew ak réew la woon, mooy Égypte. Kon foofa bismillahi rahmaani rahim amoon na fa. Lii lépp may wax yonent bi amagut, Alxuraan wàccagut. Gis nga ko ba keroog muy ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa Firawna mii li mu daan kàccoor kàccoor la jël yonent Yàlla Muusaa di butti nit ñi, di leen rey, di def lu ko neex. Dictateur yëpp mooy seen kilifa. Mais yonent Yàlla Muusaa ak cëram musu ko mën a laal, parce que dafa defoon benn ci buntu këram, daf ko décoré woon bismillahi rahmaani rahim.
Bismillah.
Moo tax Iblis mi nga xam ne mooy xambu taal pour boole ñaari nit pour ñu xeex, saa yu Moussa bëgg a ñëw ko Firawna pour fexe ko jañ ci Moussa, bu ñëwee ba jub buntu kër bi du dugg, parce que kër gu bismillahi rahmaani rahim nekk ci buntu ba, Iblis du fa dugg. Kon gàllaaja ngoo nun ko dégg man ak yow, soxna Boose mii ak Assis, képp koo xam ni def nga bismillahi rahmaani rahim sa buntu kër, seytaan du fa dugg. Su nekkee sa saal du fa dugg, su nekkee sa chambre du fa dugg, même boo ko takkee du la laal. Te moom benn yoon la ko bindoon, bindu ko woon ay yoon de. Firawna sax xamu ko woon, da ko romboon rek mu neex ko rek. Benn peintre kat boobu nu ma ko war a tuddee ci kii bi, ko xereñ ci.
Peintre rek.
Waaw, peinture daal. Moo ko décoré affaire bi, defal ko ko ca buntu kër ba, nde Firawna xamul woon lii lu mu doon. Mais bi ñu demee ay at, seytaane di ko xirtal ci lu bon te mënut a fexe ba Muusaa lor ko. Daa ñëw bis nuyoo moom ne ko nag man nag benn affaire moo ma jaaxal ci yow boobu président. Mu ne ko lan? Mu ne ko kilifa ko toll yow ñëpp yaakaar la, yow defoo fi la résidence de président de la république, nga war a bind au lieu nga def loolu noo xam ne yow yaay ngan bi, yaay borom réew mi, ne ko suñu waa réew yi defee nga xam ne photo boo romb gis fa seen photo, fi ne tab la boo romb ci dëkk bi fekk président réew mi. Est-ce que loolu yoon la, Assis? Du yoon de. Suñu président réew yi diñu def fi ne sa buntu kër ñi mën a ñëw ba ci benn panneau foofu, Assis moom këram ñu def panneau ba président diw, amuñ ci droit. Réew mi ñëpp a ko yor, ñëpp a ko bokk. Waaye léegi suñu réew Afrique yi looloo fi nekk. Boo demee Europe ñi ñëw ñëwul loolu, ñun dañ ñoo ko sañ. Wala seen réew am na loolu, seen président ci mbedd yi.